Ibrahim mooy ki tudde xeetu yonente bi al muslimiin. Alquran wax na ne wa ma jaala alaykum fi ddiini min harajin millata abikum Ibrahima huwa sammaakumul muslimiin wa sammeekumul muslimiina min qabl. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey sunu borom daf koo digal mu topp sunu maam Ibrahim. Summa awxaynaa ilayka an ittabi millata Ibrahima hanifa. Lan mooy maanaam islaam ak lan mooy dëgg dëggi maanaam dëgg dëggi islaam? Islaam ja yonente yi jafandu woon nag laay wax. Islaam ji Yàlla yónni woon yonente yépp ñu dund ko mooy sellal sa diggante ak sa borom ci jaamu, toroxlul suñ borom, wommatul suñ borom moom képp, di ko jaamu te bañ ko booleeg dara, wakkiirlu ci moom moom képp, di ko yaakaar moom képp, di ragal Yàlla moom képp, di ko bëgg mbëggeel gu mat sëkk, du bu goo xam ni du am lenn lu mu bëggee ni moom. Lépp lu muy bëgg daf koy bëgg ngir Yàlla, lépp lu mu koy bañ, lu muy bañ daf koy bañ ngir Yàlla. Buy jàpp day jàpp ngir Yàlla, buy xaritoo di xaritoo ngir Yàlla, buy noonu it dafay noonu ngir jëm Yàlla. Lii mooy islaam, lii mooy maanaam islaam, lii mooy islaam bi yonent yépp andi woon, Yàlla tagg leen ci, te Yàlla tagg na képp ku jafandu ci loolu yi, ci islaam boobu yi topp ci sunu maam Ibrahim, wax ni wa man ahsanu diinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin wattabaa millata Ibrahima hanifa. Sunu borom mi ngi wax ni ana kan moo gën a rafet diine ki nga xam ni wommatu na jël jëmmam jox ko sunu borom, ànd ak rafetal te topp ngirum sunu maam Ibrahim, doon ku baax kuy sellal digganteem ak borom.